Laa faral.
Anta Babacar nga xam faral. Ana programme Anta Babacar Ngom nu koy génnee?
Xam nga ñun.
Donc Mohamed kii Alioune Badara, il faut que ñu wax tamit programme, parce que man dama am duñ dañoo am programme.
Yow doo fi wax programme te parewu ma.
Ñun dañoo am programme. Mais Nguer amul programme.
Doo wax programme.
Nguer bokkul ci parti. Nguer politiqueul. Mais à chaque fois Nguer wenn bàyyi muy toog di def ay accusation gratuite kese.
Doo wax programme. Jeexagul, moo tax ma lay déglu.
Ah, c'est pas normal.
Xam nga Programme tey.
Ah, war nañoo programme. Ah, fan lañ jëmee Sénégalais yi? Sénégalais yi dañoo sonn, dañ leen war a dimbali, dañ leen war a xettali. Lan la Nguer proposé pour Sénégalais yi am su tawféex? Man loolu laa bëgg tey Nguer nga wax ma.
Scandale yi.
Tey dama lay woo ci débat.
Maanaam malfaiteur yi ma commencé dénoncer nii moo tax ñu pikiir ko.
Non. Non, Dénoncé woo fi dara, Nguer. Dénoncé woo fi dara. Man li ma bëgg tey, Nguer, mooy nga wax ñaari baat wala ñetti baat yoo xam ne day soulager dundin askan wi, wala ay propositions yoo xamante ni day dimbali askan wi, ñu wax loo xam ne day jëriñ askan wi.
Loolu yëpp boo digloo.
Mais mënuñoo toog fii di wax ci ay nit, di wax ci ay nit, di wax ci ay nit soo ba ngoon jot, mënut a nekk, c'est pas possible.
Soo ma dégloo maanaam li nga bëgg a dégg nii, soo ma déglu woon ba tey dégg nga ko.
ñu ñëw.
Man samay proposition dafa baax ci askan wi, baax ci réew mi, mais faaw ma daaneel ci point bii ma ne.
Waa, daaneel la vite fait.
Mooy ñi nga wax ne dañ leen a jiiñ da nga ne yoon da ci war a ubbi enquête.
Bu ñuy dem ci Waaw.
Ma lay wax ne sa patron yow Ousmane Sonko, ay nit dañ koo jiiñ te nit ñaa ngi fi, deewuñu, defuñu dara.
Ñun ci Adama lañ doon wax, nga basculé wu ba ci.
Waaw, moom moo jóge ci Adama.
C'est Adama fi mu dugg daa garaaw de, moo tax ñoom Duñ ci wax de.
dugg ci Macky, dugg ci ñeneen. Barastiku ba laaxaale ma ci man ne man sax le receveur la.
Non, dama de kuy défendre Macky Sall ak ñi mu àndal. Receleur nga.
Waaw, kuy défendre Sonko ak ñi mu àndal tamit.
Daf lay tooñ rek. Waaw.
Kii nga nu mu tudd sax, malfaiteur nga.
Léegi da ngaa jàpp ne Ousmane Sonko moom da tuumaal nañ ko tuuma yi gën a rëy yii nii.
D'accord, ba tey.
Leer na. Parce que xam nga man tax, xam nga man Sénégal sax, pour mu leer, dama bëgg ñu bañ a bàyyi wax ci focaliser yi ay tuuma.
Te ba tey
Comprendre nga? Te nit ñi arrêté di tuumaal nit sans preuve.
D'accord.
Man lu ma la wax diwoo ko def, moo ko def.
Da ngay am preuve soo ko wax.
Laay lay la laa lu ma ne la diwoo ko def, diw moo ko def.
Donc
Bu fekkee diw defu ko sax, damaa juum.
Waaw.
Bu ma ñëwaatee dama naan damaa juum, parce que nit kese la. Du man parfait wu ma, du li ma yor lépp parfait. Beneen bi ngay wax ci programme, man naa la wax nag liy jariñ Sénégal heure bii.
Loolu laa bëgg tey.
Xam nga Sénégal lu leen di jariñ heure bi, moment yii ñu ne, ñu fexe ba Ousmane Sonko mii ak gouvernement am abal leen. May ma rek bu ma dagg de, yaa wax ma wax seen Sénégal. Xam nga lu tax?
Waaw.
Dafa am ñu fi nekkoon jaay ñu benn programme, livre solution, ay ati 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 at naan ñu projet bi, projet bi, projet bi, projet bi na leen jaral seen bakkan, protéger leen ko. Buñ ne leen ana projet bi, ñu ne mu ngi nii. Jamono boobu dañ ko doon génne de. Boo nee ana projet bi, ñun la mu ngi nii, ana projet bi, ñun la mu ngi nii. Nit ñi di ci dee, di ci yàq alal jàmbur, di ci tas yi jàmbur, comme ni ko Tunkara waxee, bañ egsi au pouvoir. Biñ egsi au pouvoir, ñu leen di laajaat projet bi, mu ne mes. Ñu indil ñu Xaar, xaar, dinaa ci ñëw, dinaa ci ñëw.
Kon lii lan la?
Boo ma daggul rek mu neex.
Lii lan la?
D'accord, naa ñëw, naa la wax lii lan la.
Aywa, bismillah.
Lii escroquerie politique la.
Mooy lan?
Mooy li nga yor nii.
Lan la? Lan la escroquerie?
Conscience sénégalais la escroquer, te naa ci ñëw.
Lan lañ ko escroquer?
Waaw, xaaral ma ñëw, bu ma dagg fi ma yemoon.
Ay, bismillah.
Bi ñu ñëwee egsi au pouvoir, Diomaye première déclaration fii laa ko seetaanee, nga invité benn waaye bu ñemee Yàlla, fii la toogoon maa ngi moom. Waa ji génneel ma livre boo xam ne Diomaye ak Sonko ci ne. Photo boobu sax moom lañ defaat ci cahier yii. Maa ngi gis jàngalekat yi di ko dénoncé, nañ ko sànni ci àll ba, nañ lakk cahier yépp. Photo Diomaye rek war a ne ci cahier yi. Photo boobu la ñu indil waa ji. Bi mu ko yëkkatee fii laa toog, Binta toog fii. Waa ji bi mu nee projet am na, ma ne ko anama mu bu mu jëlee livre bi ba ma ko yuuxoo ba émission bi jeex, yëkkati waatul livre bi. Abdourahmane Diouf mi nga xam ne nee na Sonko du waxkatu dëgg, vidéo yaa ngi fi, Abdourahmane Diouf a ko waxoon. Biñ ko nomee moom la Sonko nekk waxkatu dëgg. Léegi mu jël livre boobu yóbbuwaat ko 2STV, nit ñi ne problème am na. Ñu doxalaat tuuti, ñu indil ñu livre si lii matul sax livre, 20 pages la. Kaye sax, kaye yi jaay ci école yi sax ñoo ëpp lii. Ñu ne 4000 cadre ko bind, dara du si dëgg. Ndeke docteur Ndiaye la. Kon ñii dañoo escroquer les Sénégalais. Kon Sénégalais yi ñii, contrat bi ñu am ak ñoom jeex na. Bu doon ASC, coach bi fii lañ yem ak moom, parce que kii day suuxal équipe bi.
Yow da ngay jaawale livre ak référentiel.
Ali Badara nag yaa ngi indi problème de.
Non, dama lay laaj.
Jaawale wu ma de.
Jaawale livre ak référentiel.
Dama ne jaawale wu ma de.
Jaawale woo.
Jaawale wu ma de. Dañu déggu ma ne la lii tuddeewu ma ko sax livre, tuddeewu ma ko référentiel.
Waaw, loolu laay bañ. Ah, d'accord.
Gis nga ni ma ko tuddee, yaa ko bañ a tudd kay. C'est di escroquerie politique laa ko tuddee. Moom moo ko tuddee référentiel ak yow. Kon bu ma waxal lu ma waxul, Aliou. Man lii escroquerie politique laa ko jàppee.
Loolu nga ko tuddee yow.
Waaw.
Ah, d'accord.
Moom laa ko jàppee.
Ah, am nga ci Am nga ci droit.
Kon samay droit la. Jeex na tàkk. Léegi nag sénégalais yi, contrat bi ñu amoon ak Sonko ak Jomaay mooy kaddu la woon, kaddu. Kaddu ga dem na, dara desatu fi.
Mais yow waxoo léegi, waxoo programme. Yow yaa ngi ci Sonko ak Diomaye rek.
Sénégalais yi nga wax leen lu leen di jariñ de.
Non, Sonko ak Diomaye fi ne nii si nga nekk.
Yow fi ne da ngay vaar Sonko.
Ah.
Kii daa mën a vaar Kii daa am xam-xam bu mu vaaree Sonko.
Da nga koy vaar.
Sa waay.
La jaayoon Sénégalais yi.
Sa waay.
Kàddu bi nag.
Pourtant loolu la.
Jox ma parole bi.
Dinaa ci ñëw dool.
Jox ma parole bi ma wax Sénégalais yi leen di jëriñ.
Da ngay bàyyi ruube.
Dinaa ñëw nga détaillé.
Gis nga parole bi pour
Jox ma parole bi ma wax Sénégalais yi leen di jëriñ.
Maa ngi ñëw ci yow.
Ma dindi li mu wax yëpp teg ko fële. Wax Sénégalais yi leen di jëriñ.
Man aw ma dara lu may perte. Xam nga man aw ma dara lu may perte.
Ousmane Sonko.
Yow yaay porté candidat.
Man duma candidat.
Dëgg, yaay porté candidat.
Man duma candidat.
Doo candidat. Da ngaa porté un candidat.
Bugguma poste. Déggoo ma de, man duma candidat, bugguma poste.
Mooy Ousmane Sonko.
Poste taxumaa toog fii.
Waxuma dara.
Xam nga loolu fi tax a toog pour que Sénégal baax, te Sénégal day baax par force.
Daaneel de.
Léegi yow Xam naa léegi yow lii ngay wax ni Ousmane Sonko tontu na la bu yàgg.
Mënoo ci dara.
Ci tontu ma la dëkk quand même.
Non.
Parce que Pastef ji man la doon tontu.
pas yow rek Mais ak ñeneen ñi nga xam ne dañ koy vaar.
Man Ousmane wuy ma.
Ousmane Sonko nee na Pastef kenn mun leen a vaar, parce que lépp lu ñu wax dañ koy def, te lu ñu def it dañ koy wax.
Waaw, maam ba mu tuddee VAR rek lañ ko vaar, parce que ñiñ vaarul déggoo ñu wax sax waxu daan man kenn vaaru ma. Boo tuddee VAR rek, VAR nag soit arbitre bi day dem accordé décision bi mu gisoon, wala mu dem dindi li mu gisoon. VAR sax a tane li Ousmane Sonko di def.
Yow yaa ngi gis li nguur gi di posé ci ay acte, yaa ngi dégg programme bi dañ koy développé ci seen
Wax rek, wax rek, wax rek.
Yëpp yow dara convaincre la.
Wax rek. Wax mbel mbel rek.
Dara convaincre.
Aucun acte fu ñu tegagoon aw xeer, aucun acte. Parce que nag paradoxe lay doon tamit, ñoom nee nañ amuñu budget, budget bi ñu fekk programme nañ ko ba pare, te loi orientation budgétaire defuñu ko. Kon man loolu man nangul naa leen de, waaye xam nga lan laa leen di bañal? Mbel mbel ji ak yow loo def ci budget bi féetale ko sa bopp, lu mbënn bi bu ñëwee nga ne du samam nawet, loolu dafa yomb tamit. Yow réew mi bañ la ko joxee la say responsabilité engagé. Waaye damaa bëgg sénégalais yi laa la wax, contrat bi ñoom Jomaay amoon ak ñoom ak Sonko jeex na. Mbir mi nag léegi du ma ne nag kenn na votel kenn, man nag Anta mooy sama leader.
Ah, loolu mooy voté.
Jigéen ñi laay waxal côté, waaye góor ñi du ma ne kenn voteelal kenn. Waaye nag ku ne jël sa carte nekk murit mën a muñ waxi Omar Diagne ja sànni lal Jomaay, ku di murit jël, ku di chrétien jël sa carte mën a muñ école catholique sànni la carte.
Yéen foofu ngeen di orienté.
Man daal damay campagne.
C'est un peu sensible.
Damay campagne di wax nit ñi.
Mais campagne bi ci
Waa xaaral, damay campagne di wax nit ñi ku nekk jëlal ses responsabilités. Man na campagne bu noble laa, du ma ne la voté lal diw. Lu waaye mën a muñ ci li fi ñoom Sonko wax rek, boo ko mënee muñ voté leen. Ku gis sa bopp ci réew mi ni muy doxee, voté lal Sonko.
Jeex na.
Képp koo xam ne nag gisoo ci sa bopp, xamal ne loolu ngay dund, maa lay waatal ne day gën a pire pour nga régler ko élection yi. Beneen bi nag, jigéen ñi laay wax, jigéen ñi ngir Yàlla def leen solidarité, parce que góor ñi ñooy këpp kees, détournement yëpp góor ñi la, góor ñee leen di jaay doole, góor ñi ñooy dund seen kaw. Mais pour première fois am ngeen candidat boo xam ne dem na présidentiel, ñëw dem législatif, mais lu tax mun leen bëggante seen biir? Yéen jigéen ñi sax mën nañ fi am président buñ dëggaloon seen bopp bennoo, ñoo gën a gaaw fal président parce que ñoo fi ëpp ci ñuy voté.
Jigéen ñi pourtant.
Kon nag maa ngi leen di woo.
Bari nañu ensemble.
Nañu jàppale sama Anta bi, waaye man Anta rek laa fi des comme espoir.
Ah, yow kon yaa
Man moom bu Anta rombatee pare naa man moom fi ne nii.
Yaa ngi joxe consigne de vote.
Voilà. Jigéen ñi laa wax man sama jigéen ñi sama xarit.
Léegi nag bu ma posé question, bàyyi ma rek ma répondre ci li mu fi wax yépp.
Ah, da ngaa bëgg a
Fi mu mujjee fa laay njëkkee, Anta mi mu wax, Anta Babacar.
Waaw, d'accord.
Jigéen ñooñu du ñu jël li nga xamante ni loolu la gouvernement bi def ci ñoom, muy jël 5 % wu marché yi nga xam ne c'est de 80 à 100 millions, jagleel ko entreprise PME PMI yu Sénégal exclusivement, jël ci li ñuy wax 2 % wu marché yooyu jagleel ko jigéen ñi. Jigéen ñi gis loolu dem di votel Anta Babacar di bàyyi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko mi nga koo xamante ni ñoo ko def.
Loolu du dëgg, ndax loolu amu leen budget Bu ngeen ko defee, loolu du dëgg. Loolu bu mu jëm kaw, loolu moom waxi kese la, defagu leen ko.
Jigéen ñi du ñu gis ku leen defal loolu, di leen jox ay marché 80 à 100 millions, ñu ko fii ba dem di votel Anta Babacar Ngom nga xam ne employé ma sax fayul leen. Ñu jógee foofu, mu ne lii escroquerie Politique la.
politique.
Mu ne Abdou Nguer nag, d'accord na, xamoon naa ne dof nga quoi, man loolu dérangé ma ci yow, xamoon naa ne dof nga.
Déet waay.
Mais xamoon na dof gi yegg na foofu. Lii lan la? Lii mooy agenda Sénégal 2050.
Waa xam nga fenkat.
Lim njëkk a wax, mu ne 4000 cadres ñoo ko bind, te loolu du dëgg. Moo tax ma ne ko amoo xam-xam.
Xalaas.
Boo déggee ñu ne la 4000 cadres ñoo participer ci lii, c'est parce que boo fa demee dañuy am lu ñuy wax mouvement des cadres. Mooy Moncap. Moncap boobu regroupé des milliers de cadres. Milliers de cadres yooyu dañ leen a scindé en commissariat. Ñi yor commissariat scientifique en charge de l'artisanat, ñi yor commissariat scientifique en charge de la pêche, ñi yor commissariat scientifique en charge des affaires financières. Donc mu nekk ay commissariat yu bëri yoo xamante ni commissariat bu ci nekk am na ku ñuy wax le commissaire scientifique. Kon donc Cadre yooyu noonu ñoo bind li nga wax, li nga xam ne mooy solution. Solution boobu noonu ki lañ jël adopté ko aux réalités politiques et gouvernementales, def ko vision 2050 bii nga xamante ni ñoom nee nañ ci PSE lañ ko dindi, lañ ko jëlee. Ma ne leen c'est tout faux. Boo demee ci PSE, doo fa gis mukk li ñuy wax le renversement de la pyramide de croissance. Boo demee ci PSE, doo fa gis mukk des leviers de financement endogène. Boo demee ci PSE, doo fa gis mukk li ñuy wax l'économie endogène. Boo demee ci PSE, doo fa gis mukk li ñuy wax souveraineté économique, souveraineté monétaire ak souveraineté énergétique. Kon donc ñuy wax naan ay lii PSE lañ ko jëlee, mooy xamuñu dara, parce que PSE, l'économie était basée sur l'extérieur. Mooy lan? C'était une économie exogène. Mooy lan? Dañ doon jëlee financement yi à l'extérieur, di jëlee li nga xam ne mooy entreprise extérieure, di leen indi fii nii, ñuy jëlaat dividende yi di ko yóbbuwaat à l'extérieur. Donc PSE mosul def programme boo xamante ni day suqali Sénégal. Ñun nag dañ ne dañuy def renversement de la pyramide de croissance. Mooy lan? Croissance bi dañ ko basé woon ci secteur tertiaire bi. Ñu jëlee déedéet, secteur tertiaire mënut a développer réew, parce que secteur primaire bi ak secteur secondaire bi moo ëpp li nga xamante ni mooy ay nit ñu fay yëngutu, parce que 95 % des Sénégalais ñu ngi yëngu ci secteur primaire ak secteur secondaire. Ñu ne nag kon ñun économie bi dañ koy basé ci secteur primaire boobu ak secteur secondaire boobu, pour que mu mën économie mën a jógee ci suuf, mën a yëg ci kaw, ba pare économie bi jógee ci Sénégalais yi, delluwaat ci Sénégalais yi. Nga xam ne tey bu ñu amoon croissance 10 %, nit ñi dañ koy yëg ci seen poche. Ñun loolu la ñu woote. Ñu ne lan? Des leviers de financement endogène. Des leviers de financement endogène, boo ko déggee, mooy ñun à chaque fois suñu budget dañ ko doon jëli ji, la plupart du budget dañ ko doon lebi ji ci ay eurobond, ci ay li nga xam ne mooy Club de Paris. Ñun ñu ne déedéet, ñun 64 % du budget yi nga xam ne mooy 18 milliards yi nga xamante ni 18 000 milliards yi nga xam ne moom lañ def plan fii ba 2029, ñun ñu ne 64 % 18 000 milliards yooyu fii lañ ko bëgg a jëlee. 20 % yi, ñu ne partenariat public privé yi lañ koy jëlee, mais yeneen 20 % yi la ñuy jëlee fi nga xamante ni moo nekk à l'étranger. Kon donc ñoom buñ ne ñun lii ci PSE lañ ko jëlee, mooy ñoom xamuñu lan mooy PSE ak lan mooy lii nii. Ñu jógee foofu noonu, ñu ne lan? Souveraineté énergétique, souveraineté économique, souveraineté alimentaire. Mooy lan? Nan la ñuy def ba lépp lu ñuy dundee ñu bay ko fii? Nan la ñuy def ba suñu courant bi ñu mën ko amee fii avec les énergies renouvelables? Parce que ñun Yàlla may nañu naaj, may nañu ndox, may nañu ngelaw. Kon donc lan moo tax ñuy mën a dem di am ay problème courant? Lan moo tax ñuy jël ay centrales yoo xamante ni c'est à turbine de pétrole? Pourquoi ñu koy def? Kon donc dañoo war a mën a fexe def li nga xamante ni mooy énergie renouvelable. Loolu moo waral ba keroog ba président de la République demee fi nga xamante ni mooy Arabie Saoudite di renégocier suñu contrat ak waa Power, ñu fexe ba dugal ci li nga xamante ni mooy énergie renouvelable. Parce que contrat bi ñoom bañ koy signé, dañ ne woon fi muy yem mooy ci dessalement d'eau. Mooy lan? Nan la ñuy def ba jëlee ndoxu géej gi, dessaler ko pour nit ñi mën koo jëfandikoo? Président ne leen nit mënta drainer ndox te du ci génne courant. Te le président demee foofu nga xamante ni mooy Arabie Saoudite, ñu renégocier contrat bi, ba tey ji usine boobu bu ñu koy teg dafay amaat li ñuy wax ay énergie renouvelable, ñuy jël courant di ko alimenter fi nga xamante ni mooy Ndakaaru.
Te usine boobu du impacté ci environnement bi? Ñu bari ñu ngi koy wax.
Non, mënut a impacté ci environnement bi. Xam nga lu tax? Parce que tey jii dafa nekk loo xamante ni waa Arabie Saoudite ñi koy def, ñooñu entreprise boobu, ACWA Power boobu, dañoo mën li nga xamante ni mooy drainage ak dessalement de l'eau. Parce que dafa nekk loo xamante ni seen liggéey la, parce que ñoom dañ koo saytu seen dëkk, dañ ko def seen dëkk yi ba pare. Donc kon ñoom lu ñuy répété waat fii la rek, mais du seen première expérience. Kon donc man sur l'impact environnemental, jàpp naa ne mënut a créer ay problèmes yu bëri. Donc bu ñu fa jógee, ñu ne lan? Ñu ne ñun dañoo xalaat li nga xamante ni mooy liy dimbali askan bi. Ñu lan lañ njëkk a créer? Mooy autoroute de l'eau. Xoolal autoroute de l'eau, ce projet ambitieux là. Barki démb dama dem émission ak ñoom ñii ak Sayid, mu ne loolu mënut a nekk. Te Cheikh Tidiane Dièye dem na ci khalife général des mourides, wax na ko, waaye loolu mënut a ne. Parce que kooku wax dara mënut a ne. Koo wax ne mën nañoo jël ay tuyaux yoo xamante ni c'est 3 mètres de long ak 4 mètres de diamètre, dafay jëlee ko Lac de Guiers, indi ko ba Touba, danaa la mënut a ne. Waaye yemul Touba, day ñëw ba Ndakaaru. Parce que du Touba rek moo am problème ndox. Ndakaaru gi am nañu fi am problème ndox, Thiès am nañu fa am problème ndox, Mbour am nañu fa am problème ndox. Moo tax ñun pour régler le problème de l'eau définitivement, ñu jël programme bi nga xamante ni mooy autoroute de l'eau, ñu créer ko, def ko, nga xamante ni ndox mi, incha Allahu rabbi, dana dem ba Touba, dana ñëw ba Dakar. Sénégalais yi fii ak 2050, incha Allahu rabbi, 100 % ñëppay am ndox mu sell, mooy eau potable. Lan lañ defaat ci réalisation? Sonacos, cinq usines la amoon. Usine benn ngi Louga, benn ngi Kaolack, benn ngi Ziguinchor, benn ngi Dakar, benn ngi fële ca Diourbel. Cinq usines yëpp dafa tëjoon. Parce que lan? Dañoo Macky Sall dafa jëloon Sonacos jaay ko ki ñuy wax Abba Jaber, mu def du ko def lu ko neex, dem ba ci biir affaire bi arrangé ci ko, mu fexe ba usine yëpp tëj, mu jël xaalisam dem doo dem yoonam te kenn topp ko. Lan la directeur Sonacos njëkk a def? Mooy ibbi usine bi nga xam ne mooy usine Louga, ibbi usine bi nga xam ne mooy ibbi usine Ziguinchor. Récemment, premier ministre Ousmane Sonko lancé na li nga xamante ni moom ne dañuy ibbi usine bi nga xamante ni mooy Lyndiane bu Kaolack. Lyndiane bu Kaolack boobu noonu, daanaka économie Sine Saloum yëpp dafa reposé woon ci Lyndiane bu Kaolack boobu noonu. Kon donc bu ñu ko ibbee, dana am ay jeexital ci li nga xamante ni mooy Sine Saloum. Donc li nga xamante ni tey mooy président def na ko fi, mooy copie privée, te kenn du ko wax. Copie privée mooy acteurs yi, lépp loo xam ne dañ leen koy pirater, mooy ay CD wala ay clé USB di fi daan dugg te duñ ci am dara. Loi boobu dugaloon nañ ko depuis 2008, copie privée, mais Abdoulaye Wade fi la ko bàyyi, Macky Sall fi la ko bàyyi, président Bassirou Diomaye Faye ba mu ñëwee da koo signé. La mooy copie privée? Mooy CD yi ñu dugal fii di ci pirate li nga xamante ni mooy artistes yi ak clé USB yi ak lépp loo xam ne dañ ciy enregistré wala dañ ciy pirate, bu fiy dugg si ci conteneur, état du Sénégal da ciy jël li ñuy wax 3 %. 3 % yooyu da koy verser directement ci copie privée bi pour que artiste bu nekk chaque at kenn benn artiste dootul feebar ñu lay ketal pour faj la. Loolu moom bu ñu koy dajalee day nekk ay milliards yu milliards yoo xamante ni chaque at dañ koy jox ñi nga xamante ni ñooy artistes yi. Artistes yi yëpp nag, théâtre kat baak musicien baak ñëpp ci lañ bokk. Kon donc du coup loolu mu nekk exploit boo xamante ni dafa doy waar, te le président Bassirou Diomaye Faye bi moo ko def. Artistes yi di ko rafetlu, mais malheureusement bu ñu toogee ci télé, à chaque fois ñun dañuy dem ci li nga xamante ni mooy actualité, dañuy dem ci li nga xamante ni mooy showbiz, dañuy dem ci li nga xamante ni mooy fait divers, ba les réalités duñ ko mën a wax, nit ñi du ko dégg. Man nag sama mission du yow Abdou Nguer, sama mission mooy fexe ba lépp lu gouvernement bi di def ma taxaw wax ko, nit ñi dégg ko. Lépp lu gouvernement bi deful, ma dem taxaw ne leen lii kat ñoo ko signé woon ak sa askan bi, nañ ko def. Man lii mooy sama mission, mais pas yow.
Pare nga.
D'accord.
Sa yow alma livre bi ma xool, livre bi ma seen astafurla escroquerie bi ma xool.
Lii boo ko xoolee ay chinois la ngay gis, xamoo ci dara.
Dama ne.
Lii nit jàng na sax bu ko xoolee du ko xam.
Dama ne, xam nga moom mission lan la? C'est-à-dire man fen yu tooy yi ñu waa Pastef tam ma fen, ñu indi waatal ñu fen yu bees, yabal leen ñoom pour ñu dugal ko suñu bopp yi.
Pourtant li mu wax ni ay.